Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Napoli seen président bi tey ji dal dina yëkkati ay kàddu jëmee ko ci transfert ki nga xamante ni mooy Kalidou Koulibaly. Gannaaw bu mu doon jënoog taskati xibaar yi foofu la ci Italie, kii di xibaar yi biral nañu ne bi ñu ko laajee lu aju ci transfert bi, moom dafa dal di ubbi bunt yi ba noppi xam la ne ki nga xamante ni muy Koulibaly kat joueur la boo xam ne day lim ci mën a wax mooy dafa bokk ci mandargay Napoli. Voilà, li ñuy tuddee symbole, moom Koulibaly daf ci bokk léegi. Léegi nag moom Koulibaly ci jëmmi boppam moom moo mën a xool ndax day dem wala dafa bëgg a des. Nekkul koo xam ne ñoom mën nañu ko forcer ngir mu des foofu. Nee na bu dee Kalidou Koulibaly moom dafa, dégg nga maam, bëggatu la bokk ci li nga xamante ne mooy mandargaay club boobu di Napoli, mu ne su boobaa moom moo war a décider lan la war a dan la bëgg a def. Voilà, waaye ñoom du ñoo xam ne ñoo ko war a mën a forcer ngir mu war a mën a, dégg nga, rester ci club boobu di Napoli. Lii nag wutee na ak discours yi nga xam ne daan na ko def ci ay jamono, ndax kat benn fàttale ko at yi weesu yëpp, saa yu marché bi ubbee coow li bari bari, buñ ko laajee moom li muy wax mooy Kalidou Koulibaly jaayut. Moom loolu la daan wax carrément, daan xam le ne Koulibaly jaayut, wala mu tëgg ci taabal ji tudd loo xam ne ku ko dégg da ngay dëpp say nopp xam ne loolu du lu mën a nekk ci njëg. Waaye nag lii moom dafa wuuteeg la mu daan wax. Comme nag nee na fi mu ne nii Koulibaly mooy décider ndax moom day des ci club boobu wala day dem. Loolu kon mel na ni mbir yi ubbeeku na. Voilà, kayiti xibaar bi nag wéy na di xam le ne ñii di Napoli ñu ngi xaar ci transfert boobu lu toll ci 30 jàpp 40 millions d'euros. Bu dee Koulibaly dafa décider ngir dem, dinañu laaj lu toll ci 30 millions jàpp 40 millions d'euros. Mën na ko sax yées ndax benn at képp a des ci contrat bi. Voilà, gannaaw loolu nag dinañ wax ci li nga xamante ne moo aju transfert Kylian Mbappé bi nga xam ne moom sax démb kayiti xibaar yi biraloon na ne dina amal li nga xamante ni mooy yéebaane wax carrément nit ñi ana lan mooy décision ci dimanche bi. Waaye nag kayiti xibaar bi tey ji dafa biral ne kii di Kylian Mbappé dafa am loo xam ne jamono bi moo jaxase xelu Paris Saint-Germain ak Real Madrid yépp. Maanaam jamono yi li kayiti xibaar yi biral mooy Paris Saint-Germain ñoom dañoo yaakaar ne Mbappé dafa bëgg a dem Real. Waa Real Madrid ñoom jamono bii dañoo yaakaar ne Mbappé dafa bëgg a des Paris Saint-Germain. Kenn ci ñoom fi mu ne nii amatul fenn fu mu dëgg tànkam. Real gi nga xam ne nee nañu depuis 2 at amoon nañ yaqin ci ne kii di Mbappé dafa bëgg a dem foofule. Léegi nii ñu ne nee nañu 3 fan yi moom, maanaam li nga xamante ni ni lañ ci amee sikk sàkk mosuñu ko ci amee. Léegi moom xamatuñu lenn ci mbir mi, ndax kayiti xibaar dañoo biral ne Mbappé ay fan ci ginnaaw dafa doon laaj lu toll ci, dégg nga maam, 100% ci li nga xamante ne mooy li ñu tuddee droit d'image. Waaye nag li nga xamante ne moo aju ci mbir moomu, ñi Real Madrid pare na woon nañu ko jox, dégg nga maam, lu toll ci 70% ci li nga xamante ni mooy, dégg nga maam, lu aju ci TV rights yooyu mu doon laaj. Voilà, léegi nag bu fekkente ne ki nga xamante ni mooy Mbappé dem na ba muy laajaat lu toll ci 200 millions lu aju ci li nga xamante ne mooy prime de signature, loolu nag mooy li nga xam ne jamono yi moo jaxase xelu waa Real ba nga xam ne fi mu ne nii ñoom gëmatuñu ne Mbappé bëgg naa dem. Nee nañu Mbappé gannaaw bi ñu ko nangoo woon a yokkal sax li nga xamante ni mooy lii di prime de signature lu toll ci 130 millions d'euros, fan yi Mbappé dafa yëngalaat ne daal nañ ko jox lu toll ci 200 millions ci prime de signature. Lii nag dara waralu ko lu dul li nga xamante ne mooy Paris yi nga xam ne dañu bëgg a jël aduna ak alaxira tegal ko ko ngir mu tànn li ko ci neex. Moo tax ñi nga xam ki nga xamante ne mooy Mbappé ak ñi nga xamante ne ñoo ànd ak moom, ñoom itam bëgg jël loolu këpp ko ci kaw Real Madrid. Marca ñëw na ci ak yeneen ci kayiti xibaar yi sakkan foofu la ci Espagne. Jamono bi ñoom nee nañu ki nga xamante ne mooy Mbappé, maanaam li nga xamante ne mooy sikk sàkk ba Real am ci moom ci jamono bi mosuñu ko ci am. Dañoo dem da ba gis ne daal kii dafa bëggatul ñëw, moo tax mu leen di laaj loo xam ne wóor na leen ne ñoom mënuñ ko ko defal. Ndax 100 millions d'euros la ñu ko, dégg nga, diggoon ci lu aju ci prime de signature. Fan yii bi ñuy joxewaatee li nga xamante ne mooy contrat bu yees bi ñu waxtaan ba déggoowaat ci 130 millions de ci prime de signature. Leneen li mooy li nga xamante ni mooy aju ci, dégg nga maam, image right, muy droit de l'image yooyu mu doon laaj. 50% la ñu daan faral di jox star yi fa mos a jaar ba 60%. Mbappé ñu nangul ko 70%. Léegi nag bu ñu demee bañ naan, dégg nga maam, marché baa ngi ñëw ubbi, mu ne nañ ko jox 200 millions ci prime de signature. Loolu mooy li nga xam ne moo leen jaaxal ñoom waa Real. Moo tax kon fii mu ne ni ñuy waxee ak yéen, Real gëmatuñu ndax Mbappé dina ñëw foofule, ndax dañu yaakaar ne dafa bëgg a des Paris. Waaye kay di xibaar bi biral ne jamono bi Mbappé bëggul a des Paris Saint-Germain, waaye dafa bëgg a dem Real Madrid. Fii mu ne ni amul kenn kenn ku la mën a wax carrément ne Mbappé lii moo ne ci boppam. Waaye daal offre yi nga xam ne ni wala bokk li nga xam ne mooy koy laaj ngir ñu jox ko ko moo jaxase xelu waa Real Madrid bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Léegi nag am na ñoo xam ne dèjà tàmbali nañu def seeni commentaire, yenn ci journalistes yi nga xam ne dañoo faral ak Real di xam ne kii di Mbappé Maanaam li nga xamante ni moom la bëgg mooy maanaam rey club boobu di Real Madrid, bëgg ñu jox ko lépp loo xam ne maanaam yellawut ko. Ba sax am na ñoo xam ne nee nañu maanaam respect bi ñu amoon ci Mbappé ci côté Paris Saint-Germain, respect boobu ñàkk na ko. Bu dee ci côté Real Madrid, amatuñu benn respect ci moom, ndax dañoo jàpp ne moom xaalis moo ko tax a jóg. Lii ñuy wax nag du suñuy wax, kayiti xibaar bu mel ni Marca ak yeneen kayiti xibaar foofu la ci Espagne, bu ngeen duggee di ngeen ci gis lépp loo xam ne ñoo ngi ko ciy wax. Voilà, léegi nag li nga xamante ne moo ay ci transfert boobu, fi mu ne nii ñu ne nañu Mbappé bi bisub tey bi muy àjjuma ji dina waxtaan ak ñi nga xamante ñooy ay jege ñaaleem, ay agent mag yi, ay dégg nga maam famille am. Su ko defee ñu daal di waxtaan, décider ana lan lañ war a def ci li nga xamante ne mooy transfert boobu, ndax dañuy dem Real wala day des Paris Saint-Germain. Loolu yëpp ne nañu tey ji dinañ ci waxtaan. Su ko defee li nga xamante ne mooy annonce boobu ñu doon séentu ne dana ko amal ci dimanche bi sax, avant dimanche bi mën na nekk, mën na ne tam après dimanche, ndax jamono yi ñuy waxee ak yéen amul kenn ku la mën a wax ne fii mu ne ni Mbappé lii lay def. Du Espagne, du France, kenn mënu la wax ne Mbappé day dem wala day des. Ak lu mën a xew daal, ci sàkk bi bari na ci li nga xamante ne mooy transfert boobu. Ñenn ñi sax dem nañ ba amatuñu respect ci moom, ndax nee nañu kii maanaam xaalis moo ko tax a jóg. Loolu mooy li nga xam ne mën nañ ko jàng ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ni nag mooy kii di Frenkie de Jong bi nga xamante ni kayiti xibaar yi ñu ngi doon biral ne ñii di Barcelone dañu ko bëgg a jaay. Manchester United kat, Barça ne nañ leen 70 millions de livres la ñuy laaj, 70 millions de livres sterling. Waaye United ñoom dal nañu xamal carrément ñii di Barcelone ne loolu ñoom xalaatuñu ko, parewuñu këpp seen kees yàq ko ngir def ko ci ki nga xamante ne mooy Frenkie de Jong. Kon ngir ñu war ko mën a jënd, fokk ñu wàññi li nga xamante ne mooy njëg googu ñuy laaj. Ki nga xamante ni nag mooy Toni Kroos bu Real Madrid, kii di xibaar yi dañoo biral ne tegal nañu ko benn atu contrat ngir mu prolongé de, waaye moom de nee na du signé gum contrat bi, loolu day xaar ba saison bii di ñëw ba xam nu muy demee, ndax benn at a des ci contrat bi nag. Waaye moom nee na dafa nekk joueur boo xam ne du day football ba jeexal tàkk soog a bàyyi, day xool fileeg déwén saison bii di ñëw mu xool lan la ko yaramam di may ak boppam, ndax moom li nga xam ne moom la club bi di xaar ci moom dina ko mën a joxe. Su fekkente ne gis na ne bu signé contrat bi li ñu soxla dëgg du leen ko mën a jox, su boobaa day teel a tekki daal yi ci 2023 bi bu contrat bi jeexee, au lieu que muy yokkaat beneen at, mooy day bàyyi léegi li nga xamante ne mooy football, ndax moom nee na du demaat ci beneen club di football, mais day tekki daal yi bàyyi li nga xamante ne mooy football foofu la ci Real Madrid. Voilà, kon yokkoon nañ ko benn at ba 2024, waaye nee na du ko signé gum fekk duggul saison bii mu xool li nga xam ne moom la ko yaramam ak boppam di jox, ndax wóor na ko ndax ne bu signé contrat boobu dina mën a joxe li ñuy xaar ci moom. Bu dee loolu amul, moom du signé contrat bi, waaye day bàyyi football moom kii di Toni Kroos. Alvaro Morata moom kii di xibaar bi dañoo biral ne ñii di Juventus pare wu ñoo fay 35 millions bi nga xam ne moo aju ci, dégg nga maam, option d'achat bi aju woon ci, dégg nga maam, transfert boobule. Xam nga moom dañu ko able woon foofu la ci Juventus, waaye nag mu àndoon ak njëg goo xam ne bu saison bi jeexee war nañu ko fay bu ñu ko bëggee, muy 35 million ci xaalisu euro. Waaye nag jamono yi Juventus xool nañu ba gis ne daal mba kii di Alvaro Morata jaralatu leen loolu. Léegi nag nee nañu foog ñii di Atlético de Madrid wàññi njëg googu ngir ñu mën ko signé. Bu dee nag ñoom parewuñu ko wàññi, kon kii di Alvaro Morata dina delluwaat fa mu jógee woon, nga xamante ni dégg nga maam mooy Atlético de Madrid. Waxtaan bi nag dina xew diggante ñaari club yi, ñu xool ndax dañuy wàññi ñoom waa Atlético, ndax dañuy wàññi ngir Juventus mën koo signé, wala boog dañuy, dégg nga maam, jàpp fa ñu jàpp. Su ko defee ki nga xamante mooy Morata kon day delluwaat Atlético de Madrid. Foofu la mbir mi toll, waaye 35 millions yi moom Juve pare wu ñu koo fay bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Voilà gars yi, looloo fi gënoon fees ci kayiti xibaar. Continuez leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.